Beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal ak Alfek li mu ñuy proposé.
Donc Pape Cheikh, comme niñ ko waxee, donc jël nañu beurre Sofia, Pape Cheikh, def ko ci sunu saladier bi, def ci chocolat, dugal ko ci micro-ondes bi ba mu seey. Donc moo ñu jox texture bi. Fii dama fi am cornflakes, donc moom laa doon mixé ci suba ba léegi. Donc dama koy mixé, jël chocolat bi ak beurre bi seey, donc mélangé ko ci.
Ak cornflakes bi nga jël.
Waaw, ak cornflakes bi, cornflakes sans sucre bi.
Ok.
Donc mélangé ko ak chocolat bi ak beurre Sofia bi.
Après bi nga ko mixé ba pare ah.
Waaw, bi ñu ko mixé ba pare.
Mu nekk pëndëx carrément.
Tout à fait.
Ah, c'est cool.
Donc moo ñu jox sunu base biscuit bi nga xamante ne mooy dem ci cheesecake bi, Pape Cheikh.
Ok.
Donc entre autres am naa fi ñaari façon fromage, muy fromage blanc ak fromage mascarpone. Am naa fi sucre vanille, Pape Cheikh. Am fi nen, am fi tuuti suukar bu mokk lu toll ci benn kudd bu mag, 4 wala 5 orange. Am naa fi tuuti tam maïzena nga xam ne day dem ci biir cheesecake bi.
D'accord.
Donc su ñu amee sunu base bi nga xamante ne moom mooy cornflakes bi ak chocolat bi ak beurre bi, donc dañuy jël def ko sunu moule bi ni nga gis nii. Donc moo ñuy servir fond wu biscuit pour defar, pour réaliser cheesecake bi. Donc da ngay jël sa kuddu rek, tàppal ko, maanaam aplatir ko ba mu jël ràcc ko.
Ok. Ràcc ko ci quoi, un peu mel ni kuy ràcc daxin, c'est ça?
Mi ngoog, Pape Cheikh, ba mu jël.
Parce que daxin bu tàng ñi lañ koy, buñ koy lekk dañ koy ràcc.
Donc ñu ràcc, Pape Cheikh, ba mu jël forme moule bi.
Ok.
Donc mën nañu utiliser sunu loxo, maanaam moo ñuy may bu crème bi ñëwee, base crème bi ñuy defar, mu mën jël am place bu mu toog. Donc suñ ko dinee, mu téye crème bi. Donc lii suñu paree, Pape Cheikh, dañ koy def ci frigo bi juste le temps que ñuy defar suñu crème pour mu tenir.
Ok.
Donc mën nañ ko dugal.
Voilà, boo dee defar en même temps ñu fàttaliwaat leen ni mën ngeen a bokk ci yeewu leen bi ci téléphone bi 88 628 22 22 wala 88 628 04 05, parce que xam naa ni yéen ñëpp bëgg ngeen ñu teral leen ci ñuy séddale tey fii ba 10 heures. Ku dugg ñu may la ci xaalis bi nga xamante ni moom la ñu yore tey, ay enveloppe yu duun yoo xamante ni 25 000, 50 000. Papa Naar, te nga wàcc foofu balaa ngaa daanu. Wàccal, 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 kaay wàccal. Laay lay la la day jinne jinne lu wàccal te Xaadim nekk fi ak petit, wàccal balaa ngay daanu descend. Voilà, woote leen, ñu ngi leen di xaar 628 22 22 wala 88 628 04 05. Alfi, boo ko tàcc tàccalee da ngay jël fromage yi nga jaxase ko, c'est ça?
Nga jaxase ko. Donc jël nañu base biscuit bi, def ko ci frigo bi. Donc dañuy jël zeste d'orange bi ñu râpé léegi ni, moom it def ko ci biir fromage yi.
Ok. Ok.
Maanaam njëkk nañ def benn bi, mascarpone bi, da ngay jël beneen bi def ci.
Mascarpone. Bu fi Kiara nekkoon de kontaan.
Waaw, kontaan. Xam nga moom Italie moom moo leen di représenté, moo tax chaque fois rek il faut ñuy andi recette italienne yi.
Ouais. Ouais. Ah oui. Ouais.
Donc crème mascarpone bokk na ñoom ci seen xeetu fromage yi ñuy defar, ñu koy utiliser ci xeetu dessert yu mel nii. Donc soo amul mascarpone, mën nga ko remplacer par crème fraîche. Donc nga mélanger. Xam nga cheesecake, buñ nee cheesecake mooy fromage boo xam ni dafay am base u biscuit.
D'accord.
Maanaam base u cake, mën nga defar cake comme mën nga defar comme ni ma def léegi cornflakes, chocolat ak beurre.
Ok. Nga def sa mélange quoi.
Nga def sa mélange. Donc nga jël sa suukar, Pape Cheikh, def ci biir, dagg sa sucre vanille def ci biir.
D'accord. Ok.
Donc nga jël nen yi, séparé jaune yi ak blanc bi, parce que après dañ koy monter. Donc ñu jël blanc bi tegee ko nii de côté,
Ouais.
jël jaune bi def ci biir, yëngal rapidement.
Ok. D'accord.
Donc ba am sunu mélange bu xam nga bi ñu bëgg.
Ok.
Donc dagg benn orange.
Après day mel day jaune, ah, yaa ngi changer couleur bi en même temps.
Tout à fait. Dañuy dagg benn orange, maanaam jël jus bi def ko ci biir, jus benn orange.
D'accord. Ok. Ok. Ok.
Donc sunu crème bi warul liquide liquide liquide, mais aussi warul dang.
D'accord.
Donc plus ma ciy def ñaari nen yi, délayé ko ak jus d'orange bi, plus muy léger.
Ok. Ok.
Su ma paree nag, sotti ko ci base cornflakes yi ma dugal léegi ci frigo bi, génnee ko pour mën ko enfourner pendant 45 minutes, Pape Cheikh.
Ok. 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 Donc 45 minutes de cuisson la.
Après ma may ko de cuisson, après ma may ko mu sedd nag, ma mën la ko daggal, servir la.
D'accord. Et puis ñu ngi àndandoo ak Post One. Post One nag lépp lu jëm ci wàllu yónnee wala jot xaalis moo ci gën. Ñii bàkko moins cher, moom ci boppam moo leen gën a moins cher. Da ngeen di yónnee fay 200. Donc 200 defe naa baax na pour boo dee yónnee xaalis. Li neex nag ci Post One, mën ngeen ko fekk ci bureau de poste yi, mais en même temps fépp foo xamante ni dañu fay yónnee wala ñu fay jotee xaalis. May mun a xam ne li May wax. Donc Post One mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu xool ku nekk ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo?
Allo, oui.
Allo, allo?
Allo, oui.
Kooku?
Man la Moustapha.
Moustapha, na nga def waay?
Waaw, maa ngi sant rek.
Moustapha, mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, jàmm ak salaam. Na nga def?
Naka suba si?
Waaw, suba saa ngi nii rek.
Alors balaa ma lay teral, tey ci suba dañ doon waxtaane suñu ay victoire yu ndaw quoi. Man démb damaa sama sang sama xar te kenn jàppalew ma. Mado mu ne moom moo raxas këram. Yow amuloo benn mini victoire boo xamante ni def nga ko te da nga foogoon ni mënuloo ko def?
Non, si bi ci guddi man maa defaral sama bopp reer quoi.
Wee, yow kese ah, yaa ko togg, yaa ko yàq, yaa ko lekk.
Maa ko defar, maa ko togg, maa ko lekk.
Loo togg démb?
Démb nag benn genre omelette bu ndaw yooyu rek laa defar.
Ben c'est une mini victoire quand même, ah. Ah oui, ah.
Oui.
Félicitations.
Non, mais ci Alfi laa ko jàngee, Alfi laay seetaan, xam nga.
Ah ouais, mbaa ratewul?
Non, baax na, am naa 5 sur.
Man de ba ma jàngalee tortilla ba ma ko defaree dafa raté, moo tax sax duma dugg ci waañ bi. Noo tudd?
Non,
Noo tudd nga ni, noo tudd?
Moustapha.
Moustapha naka?
Ndiaye.
Moustapha Ndiaye. Alors Moustapha Ndiaye, ci sa mini victoire bi Yeewu Leen may na la ci 25 000.
Merci Pape Cheikh ak yow.
Jeex na, bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone mën la yónnee xaalis bi nga jot ci balaa gën a naaj, parce que déjà naaj bi commencé naa dugg depuis 7 heures 20 et quelques minutes. Ñu xool beneen téléspectateur, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, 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 allo.
Oui, allô, oui.
Oui, kooku?
Man la Mariem.
Mariem, na nga def waay?
Ça va bien, merci.
Ban Mariem? Mariem Sidibé mannequin wala Mariem Chalar?
Non, Mariem Ndiaye.
Mariem Ndiaye, fooy wootee Mariem Ndiaye?
Aiglon, Thiès.
Ah, yaa ngi Aiglon, naka waa Thiès?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Mariem, balaa ma lay teral, est-ce que am nga mini victoire boo ñu mën a wax? Sama waa ji woote léegi ñu neneen démb moom moo toggal boppam reer, te loolu d'habitude yombul te victoire la. Yow am nga mini victoire boo ñu bëgg a wax?
Bon. Non, victoire, non.
Defoo dara loo xamante ni da nga foogoon ni àdduna du yàgg ba nga war koo mën a defaral sa bopp?
Non, xanaa mayonnaise.
Yaa defaral sa bopp mayonnaise?
Waaw.
Kañ nga ko defar? Samedi ci sauce bi?
Non, démb rek.
Mayonnaise loxo?
Waaw, bu loxo.
Mais c'est une victoire, ouais! Loolu yomb la parce que d'habitude Alfi ñu koy defar ñooñu dafa buñ ko defaree dafay doga.
Yombul moom.
Dafay dog, tout à fait.
Ah oui, ah.
Dafa il faut nga am yu baax yooyu dajale pour
Loo ko defaree, jaune bi kese wala?
Waa, jaune d'œuf bi.
Jaune d'œuf bi rek. Alors tu as pris le jaune de l'œuf et nga bati.
Ma bati ko ak sama loxo, di ci def tuuti vinaigre ak huile quoi.
Bravo, di yëngal di yëngal di sotti.
Di yëngal rek, di yëngal rek.
Waay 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 waay, yàlla naa nekk mayonnaise. Loxo yi rafet di ma yëngal nag. Alors nga ni yaa ngi tudd Mariem Ndiaye, dëkk Thiès Aiglon. Léegi ci sa mini victoire bi Yeewu Leen may na la ci 25 000.
Ah, merci beaucoup.
Bravo, ne raccroche pas, comme ça ñu jël sa numéro téléphone gu mën a jot ci xaalis bi balaa gën a naaj. Joxaat leen ma keneen mu wax ñu mini victoire am, ñu teral ko ci télé bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, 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 allo. Am na ku ne léegi mini victoire am mooy samedi dafa seetaan TFM ba soirée bi jeex te dafa guddee woon. C'est une mini victoire, ah.
Ah oui.
Parce que d'habitude da ngay seetaan balaa muy jeex nga nelaw. Bu ñu ko dee nettali fajar yi da nga naan dama seetaan ba ci digg bi rek nelaw quoi. C'est une mini victoire. Allo, allo, allo. Ay ca na gaaw, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo.
Allo, oui.
Oui, kooku?
Man la Absa.
Absa, na nga def?
Ça va, ba yaa ngi ci jàmm, Pape Cheikh?
Waaw, sant yàlla bu weer. Yow nag Absa, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm kay, alhamdulilah.
Yow fooy wootee, Absa?
Maa ngi wootee Yoff.
Yaa ngi wootee Yoff. Alors d'abord balaa ñu lay teral tey ci lundi bi, lan mooy sa mini victoire? Loo def démb wala bërki démb wala fan yi te foogoon nga ni doo ko mën a def?
Lu ma def fan yi te foogu moom du ma ko mën a def.
Waaw, am na ko woote léegi nii, nee na moom mayonnaise la defar, mayonnaise su loxo, loolu victoire la. Suñu waa ji woote sànq nooy nee na moom moo toggal démb boppam reer. Yow loo def te foogoon nga ñu doo ko mën a def?
Man attiéké bi Alfi toggoon.
Donc ko reprendre.
Waaw.
Mbaa neex na?
Torop.
Mais bravo, c'est une victoire ça, ah. Sa attiéké ratewul.
Waaw.
Mbaa def nga ci kaani?
Alfi, maa ngi la ciy remercier bu baax nag.
Parce que waa Côte d'Ivoire bu ñu day defar attiéké dafay saf sàpp ak kaani. Xaadim xam na li may wax.
Ñun duñu kaani.
Ah, ñun moom duñu kaane, waaye maa ngi remercier Alfi bu baax nag.
Waaw.
Ah oui, y a de quoi remercier Alfie. Félicitations. Donc ci sa mini victoire muy attiéké bi nga togg yow kese te ratewul, yeewu leen may na la ci 25 000.
Merci beaucoup.
Bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone nga mën koo jot nu mu gënee gaaw. Ay ca continuer leen di woote, ñu ngi leen di xaar.